Fii ma taf ko fi di wax ci moom parce que nawloowu ma ko, du man ak moom. Xam nga Adamo bu demee ba naan Kaliphone góor jigéen la, Kaliphone boo xam ne yor nay jabar, yor ay doom, moom bi mu amee jabar ba léegi mënul ëmbal jabaram. Est-ce que du moom la ñuy laal si ginnaaw? Moom bu boo rek takk jabar bi. Xam nga boo yooyu aw ma seen temps, du man ak ñoom. Nañu wante dëgg rek. Non, dañuy waxante dëgg. Xam nga boo yooyu buñ taxawee Kaliphone góor jigéen la, moom ay góor jigéen la ko neex, góor jigéen la, te moom asile góor jigéen la yor. Barke alxuraan, waxam ju bëri bi yëpp asile góor jigéen la yor. Barke salaatul fatiha, billahi wallahi taala. Ñun danoo am jabar, ami doom, sunu deret baax. Nit takk jabar un an ak lu teg mënuñu gis biir, y'a problème. Du ñun ak ñoom, du maag boo yooyu, aw ma seen jot. Moo tax chaque jour Kaliphone, Kaliphone, lu ma wax mu ñëw ne Kaliphone, da ngeen dégg ma tontu ko, aw ma jot bi. Na wax ba yëwmal xiyam, du maag moom. Nit bu ñëw génnee ay kooyam mel ni mala, fas mooy dox ngay gis kooy ba ak xar ak béy. Nit ñëw ne sama kooy yaa ngi ni, sama kooy yaa ngi ni, mala nga, aw ma sa jot. Man du ma wax ak mala, man je réponds pas à des mala. Man nit laay tontu, nit nit. Yéen seen bopp xam ngeen loolu. Xam nga buñ toogee barki démb ma gis mi def vidéo ma naan Kaliphone dafa war a génn si fii maître Clédor. Ñaata vie wu nit la fi wax? Ñaata vie wu nit? Maa ngi koy dégg tey sax benn vidéo mu naan ah kii lesbienne ak xaw ma lan, xaw ma lan jaw. Léegi xaw ma lan jaw boobu, est-ce que Clédor daf ko gën? Pourtant mu ngi dugg si vie wu kooku. Léegi ñooñu moo tax xoola hypocrite sénégalais. Non, c'est très sérieux. Jigéen nga tuumaal ko lesbienne te gisoo ko mu tëdd góor, naan vidéo lesbienne te doo génnee di sos. Léegi kooku mooy ñëw taxaw naan eh génnal si kee. Man ba ma fi ñëwee affaire maître Clédor, dugguma si vidéo am, teguma audio am, teguma vidéo am. Ay jabaram ñoo ñëw fi wax lu ñuy wax, du dëgg. Mais après vidéo la ñuy def pour jéem la dénigrer. Mais man lijjantiwuma loolu, aw ma jot bi sax, aw ma jot bi. Boo waxee nit ñi naan way waroo dugg si vie wu jàmbur.
Xamul, ñaari vidéo la def, benn bi da koo supprimer parce que dafay tudd tur, ñu ne ko dindil vidéo bi parce que dafa njëkk wax ni daa jël ay audio jox ko Kaliphone. Xam naa dañu ko woo ni ko non non non, dindil loolu.
Kan moo ne dañ ma jox vidéo jox Kaliphone?
Moom vidéo bu njëkk bi loolu la wax de. Bu ngay après mu defaat vidéo naan sama vidéo dañ koy dindi, dañ koy dindi. Non non, dindiwuñu ko.
Mu ne kan moo jël audio jox ma?
Moom Adamo, première vidéo bi mu dugal loolu la wax.
Munul wax te tuddul sama tur, c'est ça le problème.
Da ko dindiwaat nag.
Alxuraanul karim.
Ñaari yoon la def vidéo wàcce nañ vidéo yëpp.
vidéo yi Rams moom ma dem ma Ma dégg avocat des femmes démb si ngoon, fekk maa ngi ci yoon sax di dem, ma déglu wax benn 2 minutes mu naan damay reeri, maa ngi coupé live bi, damay reer. Loolu de laa si jot a dégg, mu teg ay audio ay 12 000 euros ak leneen. Loolu de laa si jot a dégg, parce que yonent bi audio wu lan mooy sos booy, c'est-à-dire mënuñu wax te waxuñu Kaliphone. Man seen détails yooyu ñu nekk nekkuma si, maa leen ko dàq fop, mais béy day weesu mbote, c'est ça. La femme ñëwal.
Kaliphone, maa ngi lay nuyu.
Si loo ne waa jarax rafet na, yow amal jàmm.
Maa ngi nuyu waa live.
Kontaan naa.
Donc Kali, kii nii ci kaw moom dafa war a bàyyi di recruter gars yi di leen xeexee. Nga baalal ma nag, sequñu ko maag yow, xaw ma la, xamaalew ma la, waaye gis nga Rams warul nangu ñu koy utiliser comme bouclier de guerre. Comprendre nga Kali, yow ak Rox jote ngeen fi, soxlawoo benn intermédiaire pour ku leen jubale. Yow yaa xool ba mu saf la nga juboo ak moom, def œuvre de paix. Comprendre nga? Gis nga nit nag boo fekkee ñaar ñu jote, danga ciy dox tànku jàmm, ndax juboo à tout moment mën na am. Moom moo daan toog ci live Rams, ci live Rox, su Rox waxee mu siif. Comprendre nga? Ànd boo gis nag, Yàlla mooy tudd ànd, mooy tudd tàqalikoo. Bu Yàlla tuddee ni dañuy juboowaat tamit, dañuy juboowaat. Timu Rox bi ngeen di wax, pourtant ñoom baalu nañ Rox ak ba tàyyi, def ci intermédiaire pour ñoom ñaar ñu juboo. Moom moo daan taal live am nag di toog naan dama bëgg juboo, sama yaay na ma baal, sama yaay sama nangam, diw jël na sama place, dugg na fi, génn fi. Gis nga Kali, lu waay wax te waxu ko na bàyyi détail. Soo taalee sa live pour jaay, dangay xam ni jaay moo la indi. Nga toog nga jaay sa jaay. Bu dee benn nit moo jënd, mu jënd, mu validé, nga embaleel ko, nga livrer ko bagage am. Bu dee kenn jëndul, nga xam ni du chaque jour la bàyyi di rey nag, du chaque jour la marché bi di neex. Waxtaan wax dëgg ca la. Bàyyi leen nit buy ànd ak nit Buñ demee ba seen diggante ñagas, ngeen ciy profitoo di wut ay porox ndoll. Déjà moom ñoo ngi naan moom moo yónnee ay audio. Moom nee na la yónneewul ay audio. Ñoom jàpp nañ ni moom moo yónnee audio. Gis nga Adamo, vidéo boobu mu def, musu cee tudd sa tur. Xam nga, c'est du diviser pour mieux régner. Man seetaan naa ñaari vidéo yépp, musu cee tudd sa tur. Bu njëkk bi dama ko wàccee, vidéo bi dama ko wàcce, musu ci tudd sa tur, tudd la ci. Donc arrêtez ce que vous faites, bàyyi leen di jaxase. Yéen, yéen a ngi xeex ba tey, xeex leen seen xeex. Man duma apprenti ma Samba, duma apprenti ma Demba. Ci TikTok bi lañu nekk ñun ñëpp, dañuy topp kaa comme ni ngeen di toppee kaa, di dugg fépp, di xam lépp. Man Ramz bu taalee live am dama fay dem. Déjà yow soo taalee sa live, nit dugg si rek nga rappel ko: diw yaa ngi noonu sama live bi, fexeel ba bu ma dagg, fexeel ba bu ma nangam, sa kanam ne nangam, sa nangam ne nangam, ngay mel ni nangam. Yooyu noonu baaxul. Nit koo lancé pic nag, su yoree panelam day dem mu taalal la, mu liveal la, te loolu baaxul ci moom. Réputation wam lay nuire, parce que moom moo yor jaayam di jaay. Tontoo lalal lalal basang yorul panelam di jaay, jaayul, day traité cas. Keneen ak keneen dañuy traité cas ak di topp cas. Moom moo yor marchandise am di jaay. Li ngay jaay nag moo lay jaay wala nga jaay ko. Na jaay jaayam, bàyyi détails yi, bàyyi yaama ne ma ne la, nga ne ma, ma ne la, moo ma def, ma ne ko nii, ma ne ko naa, ma ne ko nële. Bërki démb moo njaay ba muy yéeg ci live Alicia di fa baalu àq, ñun ñëpp la fa fekk. Bërkaati démb moo njaay moom ak moom ak Kaani Sadap.
Kan moo yëg live Alicia di baalu? Kan?
Ramz, Ramz.
Kan la doon baalu?
Moo doon baalu àq parce que dafa mentionné Alicia.
C'est-à-dire Ramz si boppam, man yooyu yëpp seetaanuma ko, barki yonent bi.
Voilà.
Ci alxuraanul karim, live yi di gars yi live yëpp seetaanuma si benn.
Voilà.
Ramz ba ma ñëwee barki dem di audio man lii laa ko tontu.
Ñun nag toppkatu kaay. Gis nga kii nii ñëw di la defal mise à jour.
Ma ne ko lan moo xew? Parce que man réseaux sociaux bi, TikTok bi, aw ma jot bi.
Kii nii ñëw di la mise à jour lim la mise à jour dara baaxu ci.
Man gis nga ma wax la lenn, gis nga ma wax la lenn. Man bu ma liveul, maa ngi YouTube jàpp ñoom Michael Jackson ak ñoom Peka nag. Bu ma fa jógee dugg si ñoom maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ak ñoom maam Ibou Sakho, yooyu laay déglu. Billahi wallahi wa taala, TikTok bii du ma fi toog di déglu nit. Démb maa ngi dugg di romb nii rek di dox, ma gis Tata Nafi naan maa ngi ñam reer yi, maa ngi dem reer, damay couper live. Ma dégg si la teg benn audio fu muy ne xaw ma benn waaye naan 12 000 euros, du jéew ma sax comprendre.
Voilà.
Parce que aw ma jot bi, parce que ay kasaw kasaw la quoi. Ramz ba mu ñëwee laaj ko démb, damay wër nii rek 5 heures du matin gis ko muy live, dama ko ne yow live ba heure bi, ma ne ko coupel sa live, mu coupé, mu audio ko WhatsApp. Ma ne ko looy live 6 heures du matin, 4 heures du matin Europe, 6 heures du matin Dubaï, looy mel ni ku amut nelaw? Boo amut nelaw en tant que jigéen sax, toogal sa biir kër di déglu ay alxuraan wala déglu leneen wala di déglu ay son, moo gën ngay taal live heure bi. Bul waaye loo sa bopp. Bëccëg bu nit ñi di live nag, nga taal sa live, nga live, nga jaay. Mais heure nit ñi dañuy kii, nga ñëw toog fii teg sa benn photo di waaye loo sa bopp. Man Ramz si boppam moo xeblu boppam. Man wax naa ko de, mu ngi dégg. Ma ne ko yow li jig ñeneen ñi jigu la. Yow da nga am profil normal, am say photo, liggéey moo la yëkkati, yaa ngi Dubaï, dafal say publicité ngay jaay. Bul xuloo kenn. Ku bëgg a xuloo ak yow, problème am la, nga bloqué ko. Bul yëg si panel fu ñuy xuloowee. Même yeneen panel yi ñuy xuloo, bul fa commentaire. Lii laa ko wax. Mais day jékki-jékki ñëw na ma kaaw, c'est-à-dire ma ne ko gis nga man seen détails yi nekkuma si. Damay gis parfois ma jékki-jékki gis keroog benn vidéo mu naan waaw nga di ma liggéeyloo, ma xëy nga ne dàq na ma yónni ko. Ma ne ko yaa waye di dëgg, yaa ñàkk fay di dëgg dëgg dëgg, mel ni yow doo xal pulaar. Yow lan la yow Rox mu ngi dégg. Ma ne ko yow Rox lan la mën a changer sa vie? Jeeg la comme yow. Rox da la gën ndey wala da la gën baay wala da la gën forme wala lan la la gën wala lu mu la ëppale? Yéen a doon ànd, xuloo ngeen, looy daw si ginnaawam? Jàppal sa njàmbur, mu jàpp njàmburam. Bu Yàlla dogalee jour ngeen war a juboo, di ngeen juboo. Mais waroon nekk nit di ñàkkal sa bopp fayda, di def ay vidéo ñu koy daggati, ay nit di dugg foofu naan fii de doo fi am place, fii de doo fi am place. Looy ñàkkal sa bopp fayda? Di laa ko wax, nit da ngay am valeur. Man kan moo may gis may def ay vidéo di naan bëgg naa jubóog yow? Non, jamais. Da ngay téye sa bopp, ma téye sa bopp. Bu ñu bëggee jàmm nag, ñu jàmm doon ñun ñëpp.
C'est que
Mais di ñëw di commentaire si say live wala di def live dinaa namm naa sama waa ji. Mais Malick Naar dama koy nuyu sax. Kan moo gis fii ma toog fii naan eh waay Malick Naar namm naa ko de, waay waay naar bi fu mu ne? Kan moo gis loolu si?
Tuddatoo ko, tuddatoo ko.
Waaye dama am jot boobu.
Te pourtant bu ma neexoon ma ne waa naar bi, dédicace à naar bi, waa naar bi si loo ne, waaye naar bi del fàttaliku sa gayen, sa copain. Léegi ñu jékki-jékki naan kaleeg naar bi lañ bugg jubóo, gaay dox ko. Mais dama lijjanti loolu. Te pourtant lu ma mënoon am si naar bi, ñoom mënuñu ko am, Ramz mënu ko am si Rox wala keneen ak keneen. Nit da nga am fulla sa bopp. Boo xuloo ak nit, na dox doxam, nga dox sa dox. Mën na la bañ a tudd, nga bañ ko tudd. Mais toog di waye di loo ko dégg naan Kaliphone kay dafa namm naar bi, ma xalaat dépense am doyatul, yii dafa sonn, waaw waaw, naar bee ko doon may. Mais bu ma neexoon ma toog fii ko def, mënoon naa toog fii di social ne waaye ana borom social bi, waaye ana naar bi, naar bi ñëwal si social bi, day jékki-jékki joxe. Boobaa maay waye di pour lan? Nit da ngay am fulla si sa bopp, am fayda si sa bopp. Nit doo tuutil sa bopp.
Ragal gàcce.
Non, nit doo tuutil sa bopp. Boo xuloog nit, na dox doxam, nga dox sa dox. Amal jàmm, mu am jàmm. Bés boo demee nag ay nit dox si yéen jàmm, ngeen xam ne jàmm ñëw na. Mais doo de toog si ay vidéo di waye di loo sa bopp, di golo. Non, ma yenn ñàkk fay day nekkuma si.
Te moom kat Kali moom panelam bi mu war a utiliser à sa guise, moom du ko def, da koy utiliser di aussi di may ñeneen, maanaam au lieu moom mu may boppam visibilité, moom ñeneen lay may visibilité. Ramzy bu taalee live am, bu taalee live am wala jaay 4 heures de temps, 2 heures de temps yëpp dina ko toog sànni ko ay pic. Man damay seetaan live am, man topp kaa rek laay def ak noppale ko, wax dëgg neex Yàlla. Waaye gis nga nit dangay am loo xam ne yaa koy jombale sa bopp. Man Kaliphone jombale naa sama bopp, ah, ñu ànd man ak yow séq jàmm, séq salaam. Ëllëg ak si biir man ñu dégg ma may mentionné turu Kali di ci wax naka sudul noonu, wax dëgg neex Yàlla.
Nit da ngay am fulla daal, nit daal da ngay am fulla.
Boo ma Loo mënti ki wax.
Moom Fulla ma des, mais ñu ngi ñëwaat.
Salaamaaleykum Kali.
Bisimilah, waaleykum salaam.
Maa ngi ziar ñu nekk ci live bi ñëpp. Xam naa sama dugg nag dina wuteeg dugg ñi ma fi déglu léegi, parce que léegi sax laa yem ci sa live.
Bisimilah.
Li ma yéegal nag, dama nekk Dubaay, boot xale yi, xale yi yaayoo ma. Rama bokk ci njaboot gi ma jur, ndax su ma ko juree tey, ginnaaw Yàlla, yaayam dafa am lu mu wax, yónnee ma ko, ma dégg. Waaye man tey su may dal, duma dal ci kaw kenn, ci kaw Rama lay dal. Gis nga Dubaay gii, ci xale yi fi nekk, Rama moo fi mujjee ñëw. Waaye nit boo dee xale, duma ne sax xale la, ndax bu ko xas ba sëy, jur doom ak ñàkk jur doom, ba jaar ci sëy ba tas rek, dootoo xale. Waaye nit da ngay wut nawle. Rama mënul juddu ci famille bu baax, am ndey am baay, dëkk Tëngéej, dekk doomu Tooroodo, nekk ci TikTok bi, defe ni boo waree jaay. Dama ne xale yaa ngi jaay ci TikTok bi diiñ, saagante wuñu, waxante wuñu lu ñaaw, te ñoo ngi yor seen wërsëg. Ku yaakaar ne nag tey jii ko leen fi mentionné turam, da ngeen koy tooñ, ndax Rama tey moo sànni sagam ci biir TikTok bi. Ndax munoo xamanteeg ay nit ci biir TikTok di jël sa vie privée di leen ko dénk. Lu ko lu waay wax te waxoo Rama dëgg. Gis nga nit ki soo ko bëggee, man dama bëgg Rama ba Rama xam ne dama ko bëgg, waaye bu wax dëgg jotee dama koy wax dëgg. Tey dama ko wax ay dëgg, ndax moo ma naan yaay sama yaay, ma di ko dugal sama page di ko doomoo. Kon man du ma jur doom ju ñàkk fayda ak doom ju diiñul, ndax Dubaay fii xale yi am jom ñoo fi nekk, yàgg toog di liggéey, kenn déggu leen. Heure bu xëyee day taalandoog laay fam ay xale yi sénégalais yi, gambien yi, déggoo fi kenn ku tëb ñu naan xale Dubaay. Tey bu ñu ko tuddee tudd Dubaay, dañuy tudd ñu ñëpp, parce que suñu njaboot la bokk. Mais Rama Kali, ku ko bëgg na ko wax dëgg, na réglé. Yaayam ku diñ la, ma nga toog fa mu ca toogu sëyukaayam di sëy Tiwaawan, kenn xamu ko. Tey buñ ko tafee di ko saaga sa grâce, boo naan dama am ñaanu waajur, dama bëgg sama ndey, bëgg ndey du ci wax, ci jëf la. Ni ndey yi amee jom jur leen, war a takk seen digg, diñ ci seen bopp. Kon yow Rama noonu nga war a toogee. Nit da ngay am nawle, am jom, ba pare téy sa làmmiñ. Boo téye woon sa làmmiñ, mag bu toll ni yow toog ci diggu penc, maa duulal diw, maa waxal diw, du yëfu gor. Nit da ngay diiñ, am personnalité. Dubaay gii mën nga fi nekk toog sa panel di jaay, ndax xale yi fi nekk.
Kan man lu bari daf ma raw de FC, barki yonent Yàlla.
Déglu ma.
Suivre ma.
Xam nga sax dama ne Kali, Keroog ba ñu, dama ne keroog ba ñu yéegee ci panel yi di saaga Rama, di ko wax lu nekk, man maa yéegoon baalul ko, waaye tey maa koy wax dëgg.
yooyu yëpp am na si.
Nit soo ko bëggee da nga ko wax dëgg. Rama na toog diñ, xam ne dafa bokk ci famille bu baax.
Fa mu dëkk ci Tëngéej, maamam kenn yabu ko, ndeyam kenn yabu ko. Mu am ay raq ñu diñ toog fa ñu war a toog. Rama nekk taawu ndeyam, ndeyam nekk ku baax, di wax ak man, di dénkaana Rama. Boo amee ñaani waajur tamit da ngay respecté sa bopp. Rama na réglé. Rama amagul doom, Rama sëyagul, na réglé, toog diiñ, jaay jaayam ba pare téye làmminam. Nit boo téewee sa làmmiñ kenn du la xamal. Nit a ngi waddu sërëm, gàddu saagam, jël taxeem dem te kenn xamaloo ko mu toog. Nit da ngay am ci sa bopp sutura. Dëgg moo neex. Ku fi yéeg di mentionné turu nit, yaa ngi tooñ nit. Rama mi ngeen boo leen bëggee Rama da ngeen koy wax dëgg. Nit doo ànd ak moom ci naa fekk. Nit mën ngaa jonga ma, mën nga, mais xale day am fulla, am fayda, te xam ne ëllëg da nga war a sëy, da nga am ndaw la. Toog ci internet bi di vulgaire, di def lu nekk, def ni da ngay jaay say greffage, noonu nga koy jaayee. Man duma boot koo xam daf ma naan yaay ba pare dama teg gàcce ci biir internet, duma ko nangu. Xale yi ma àndal fii biir Dubaay, amul xale bu may wax ñoom kumbaa ñi nii, xale yëpp ñoom Fatou Soumaré, xale yëpp dañuy jaay. Ku ma ne ee da ngay réglé. Xale yu am jom nga nekk ak ñoom 24 heures, lu tax doo leen def nawle? Da nga leen mës a gis ñu yëg ci internet bay dagg ay ndey? Man mii da nga ma mës a gis ma yëg ci internet bay saaga ay ndey? Da nga maa gën, gënoo fi vulgaire kenn. Da nga war a réglé, toog te may sa yaay sag. Nday nawle la. Kuy wax na nga wax Rama dëgg. Bëgg Rama du tax nit ñi war ko ba wax dëgg. Rama moo war a régler. Yaa ngi jël sa appartement toog fa, teg say greffage, jaayal sa wërsëg. Loo am muy sa wërsëg. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Waaye nekk xale, nekk ci internet bi di saaga, di wax lu ñaaw, indi vulgarité pour lan? Boo jonga mayut rafet te amoo personnalité, mook zéro yam. Fii nit a ngi ci dëkk bi di def lu ne te kenn xamal ko mu rek la diiñ te kenn xasewu ko. Boo téewee sa làmmiñ, close your mouth, nit du la xamal. Rama Jaw, man ma faat si sa ndey ji nga naan yaay, dëgg laa lay wax. La ma la wax sànq rek laa lay waxat ci internet bi. Comme yow nitu internet bi, dëgg gi ci internet laa la koy waxee. Man boo demee ba naan ma yaay, dafa am noo may waxee yaay, ndax man sama doom du ma yàq, rawatina doom joo xam ne dafa ñëw ne ma yaay. Nit ki boo ko naan yaay, da ngay maye cër, maye respect. Dubaay xale yu bon amuñu fi, ah, xale yu vulgaire amuñu fi. Ñi ko fiy def tam dañ leen di seppi tegee leen ne bokkuñu ci clan bi. Kon boo ñëwee bëgg bokk ci clan bi, da ngay toog nga jaay sa jaay, nga respecté sa bopp, nga yërëm surtout sa yaay. Yaay ju baax nga am, famille bu baax nga am, papa ju baax nga am, mais nga jëgg bëgg jël ne da nga bëgg a bon. Pour lan? Pour lan? Ñiy yëg naan nañ ko bàyyi mu jaay, kenn terewu koo jaay, ndax bi muy jaay yàgg na te mi ngi doon jarle. Na toog jaay. Yow yaa jël nit ne sa yaay nga, nga jëw sa yaay. Boo koy baalu, waroo ko baalu ci internet. Jëlal sa téléphone nga woo ko na nga ko daan wooyee, nga baalu ko ci suuf, parce que yéen a ko sekkoon. Kon bu demee ba wóolatu la, taxaw ci internet bi ne wóolatu la parce que dafa dégg say jëw, nga taxaw réseau naan dama ko jëw, kon yaa ko tooñ. Kon bu kon yëg di mentionné turu kenn. Ku bëgg Rama na ko yedd, wax ko dëgg. Rama xale la, l'avenir est devant elle. Bàyyi leen ñuy jëwante. Sénégalais du wax moromam dëgg. Ragaluma Rama, Yàlla laa ragal. Ni ma dama bëgg Rama parce que ba Dubaay xam nañ ko, kenn du ko laal. Dama ko bëgg ba àdduna bi xam na ko, waaye du ma tere su nekkul ci dëgg dama koy wax de, parce que man dama rus doom naan ma yaay ba pare di vulgaire fii. Du ma jur ku vulgaire, du ma bot kuy vulgaire, te du ma nampal kuy vulgaire. Rama na toog jaay diiñ, régler boppam.
D'accord, dinañ si ñëwaat, dinañ ñëwaat.
am Nawle.
Man maa ngi koy woo nii sax, jotuma ko. Bu ma ko jotoon dinaa ko yëgal si live bi léegi. Man daal, de toute façon, li ma koy wax fii, xëy na dinañ ko enregistré, xëy na mu ngi nelaw, mu ngi ñëw sama WhatsApp. Waaye saa yu fa ñëwee, lii laa koy wax: bàyyil di ñàqal sa bopp fayda, bàyyil di waye di loo sa bopp si TikTok bi, bàyyil live bu ne nga yëg fa, bàyyil foo gis foo compte commentaire nga tontu ko, bàyyil foo gis ñuy liveal nit nga commentaire foofu. Lii laa koy wax chaque jour. Ma ne ko yow jaaykat nga, li la jëlee Sénégal andi la Dubaï mooy liggéey. Li jëkk yeneen nit ñi jigu la, parce que ñeneen nit ñi ay faux compte la ñuy doxee. Ñii dañoo changé baat, ñii def ay photo bukki, ñii tuddee ay dàllu Tëngéej ak dàllu Thiès. Kenn xamul seen papa, kenn xamul seen yaay. Yow nag danoo am say photo, xam sa papa, xam sa yaay. Sa yaay war a nekk sa nawle ndax doomu Haalpulaar nga. Lii laa ko wax. Ma ne ko sa liggéey na nekk dugg ci TikTok bi nga jaay say produit. Boo jarlee Yàlla, boo jarle wut Yàlla. Lii laa koy wax chaque jour. Bu fi duggoon léegi dina ne kaaw lii la may wax. Dam koy ne moytul TikTok bii nga jël di si xuloo arrangé wu la. Bu dee dem nga nag ba bëggatoo liggéey, ñëwal di saagante ay ndey, loolu moom kenn mu si dara. Mais mënoo toog si TikTok bi di xuloo di saaga ba ngoon nga bëgg client ñëw ne la bii ñaata, du jënd. Ku naroon jënd sax du jënd, day ni kii daf bari histoire, fekk bari woo histoire. Nit dina ñëw ba tooñ la, yow yaay liggéeykat, bu ko tontu, bu ko faale, parce que li nga bëgg am la la bëgg yàqal, te yow xamoo ni mu ngi la koy yàqal, nga koy jàppale pour mu yàqal la ko. Mooy lii, foo tourné si TikTok bi ñu ngi wax si yow, am Rama indi Rama, newuñu mooy jaay greffage yu baax, newuñu moo gën a rafet, moo nangamtaan, moo nangamtaan, moo nangamtaan. Nit da koy moytule boppam. Te boo ma déglu loon, boo doon déggal nga ma si fu baax ngay dal. Mais souvent da ngay wowle, xëy na yaa ngi suivre ko ak say faux compte. Xam naa doo nelaw heure bi, parce que ba 7 heures suba yow doo nelaw. Mais daal liñ la bëgg wax, nekkal nit. Wax naa la ko, xeex yi amoo si mucc. Jigéen nga te nga war a sëy, nekkal nit, nga liggéey sa liggéey, nga nekk nit. Chaque jour loolu laa lay wax.
Wanteeg yow ñu jëflante. Tata FC mi bu ci jotee, soit man maa ko wax.
Mais problème audio yu ñu partagé, moom nee na audio yooyu amul.
Déet, dafa am audio yu jiitu yooyu.
Ah, parce que yu ñu wax, yu ñu jox Tata Nafi, moom wax na nee na moom yooyu Partagé wu.
Dafa am audio yu jiitu yooyu. Audio wu jënd or ya, loolu ca diggu problème ba la woon, diggu xeex ba. Boobu affaire bi tàngoon na jër, audio yooyu génn. Waa moom daal doy na waar daal, am na melokaan moom daal, moom lu ko waay wax daal, moom na ko ne nit dangay am bàmmeelu biir. Nit doo def loo séq ak nit rek, bu kaa bi critiqué rek wala nit cuq la rek nga wax, wax baaxul. Nit dangay am sutura. Man bu ma la woowee, contacté la, jënd ci yow kali, boo ma validé, bu ma validé wee nga livré ma la nga ma livré sax bu baaxut, man ak yow la, lu ma la wax man ak yow la. Bu ma ko déggee ci ñetteelu nit nag, ba samay audio ma dégg ko ci ay panel ñuy jouer ñuy wax, ah, man damay tiit, damay maandu ci yow, damay méfier wu. Waaw, moom daal na jaay jaayam, mu bàyyi di wili pande di. Gis nga TikTok bii kali, kenn buggu fi kenn. Ku la xeexal tey, bu subaa mën na laa xeexee. Looloo fi am. Géem bi géemu bandi la. Léegi nag yow yaay xam sa bopp. Man xeexaluma kenn, xeexuma kenn. Man topp kaa ak noppaleeku rek laay def. Man topp kaa rek laay def. Su amee débat d'intéressant, débat d'idée, ma ñëw wax ci sama xalaat, participer. Looloo fi am. Fan yi nag yërëmoon naa la fan yële bañ lay taf naan la da nga naan dangaa bëgg juboo, dangaa bëgg juboo. Xam nga xale yi di ñëw ñuy kaf di foo di ree, ñëpp la yërëmoon ba ñëpp di ñaan njekk, di waxirlu, di waslu àq ci diggante bi. Waaye dañoo dem ba ci biir nga indiwaat beneen facette. Man nag wax dëgg neex Yàlla, da ngay ñuul mbaa nga vert ñu mën a ànd. Da ngay yor benn jikko ni, da ngay yor benn jikko, da ngay jub mbaa nga dëng ba faaw nit ñi xam carrément yow nii nga mel, ñu mën a xam. Mais munoo cuuj fii capp fee, cuuj fee capp fële, munoo nekk xaritu ñëpp. Ala kulli alim fii gën gi mbindeef sax dafa amoon ñu ko bañ, am ñu ko bëgg, mu am ay soppe, am ay noon, am ay am di jàmm. Donc yow yaay xam li la indi ci TikTok bi, nga jaay sa jaay, yore sa marchandise, jaay sa jaay, véhiculer sa message sans pour autant nga nekk di wax naan waaw diw nii diw naa. Loolu baaxul, daf lay ñàkkal fayda, daf lay waye di loo. En tant que sœur nag moo tax may wax ak yow, parce que xamante wuñ dans la vraie vie. Man bi ma ñëwee ci TikTok bi, wax dëgg neex Yàlla, sama vrai compte laa yoroon, def sama vrai tour, def samay photo, ba samay photo mariage dama ko defoon. Waaye bu ma duggee ci géemu topp kaa bii laa éliminer loolu yëpp, supprimer loolu yëpp. Ndax wax dëgg neex Yàlla, man lu ma ci góobe mën naa koo gar, waaye yow da nga nekk nit boo xam ne da ngay jaay.
D'accord, il est 3 heures moins 5, daanalal FC ñëw, ma ñëw jàll si leneen.
Donc Kali, encore une fois maa ngi lay remercier.
Man
Ñeneen ñi naan Tata FC, ñeneen ñi naan Tata FC ah.
Sa profil bi nitu fan la?
Pourtant man la, kii la, nu mu tuddati sax, snap la, filtre Mickey la, moom laa def nii lépp ci topp.
Sa photo boobu personnel.
Ah, dégguma.
Te nga la sa photo bopp.
Ah déet Kali, wóorul.
Lu tax?
Wax fii xale yi déjà yaa ngi nii di wax.
FC ngi nii, photo boppam la def. Man maa ngi nii, sam photo bopp laa def. Looy ragal?
Man damay topp kaa am problème.
Ah yow, bu ngeen di topp kaa, ñun ñii di kaa nag.
Ma ne la dama am sama belle famille, am samay njëkke, am samay goro, génnal ci li nga nekk. Kali kali, yow sampul rek, yow ñañi ñi ñañi ña. Déet, man xam nga déet, maag Ramza yam, maag Ramza yam, maag Ramza yam.
parfois
Léegi Ramz buñ ko tafee moom, xam nga gém boobu noonu antanu ko, di victimiser wu toog di jooy.
Yàlla baax na. Di nëbbatu nii.
Man loolu bëgguma ko.
Tey ñoo Commencé ñu nit ñu nëbbatu bokk wala ñu bàyyi gaa yi ñëpp noppale nii.
Mënuma ko. nëbbatu Léegi nag Tata FC ñii di wax naan na ko yedd ci suuf ak yooyu, c'est parce que xëy na dafa wax ak moom ci ruq, wax ak moom fu kenn fekkeewul, moo tax tey nag fii la xewee, moo tax mu yéeg wax li muy wax.
Amal jàmm, jaajëf.
Waaw.
Rafet na ñun japonais yi. FC, lan nga bëggoon a dolli rek si sa doom bi?
Waa Kali, li ma bëgg a dolli mooy sànq ba léegi maa ngi gis naa ñuy commentaire.
Ah na dégg de moom wax dëgg yàlla nit day neex a waxal. Ah.
Ma ne gis naa ñuy commentaire na Rama.
Non, Commentaire yi moom bul xool moom.
Déedéet, condamné wu ma leen, dama leen di expliquer sama digganteeg Rama, yaay ak doom la. Xam nga doom soo koy
Xaaral ma ñëw si sponsor yi en attendant àdduna yàlla ko moom.
soo koy Soo koy yeddee ci suuf ba sonn.
May leen ma man des Sponsor, may leen ma man des sponsor, weer bi dee na. Ok, ñëw leen egg.
Ñu ne Tata FC yedd ko ci suuf, maak ak Rama du tey. Rama yaay laa, yaay joo xamante ne dama koy taxawu foo xamante ne yaayam daf ko sori, sama diggu gaaw ginnaaw lay fanaan. Man duma daw, duma làqatu, man sama nit dama ciy dem ba jeex, rawatina bu xale ñëw ne ma yaay, ni ma juree sama doom yi noonu laa ko juree. Mais doom day am kilifa, nangu déggal ndeyam. Dama koy yedd guddi, yedd ko bëccëg, yedd naa ko sax ba ñu mentionné ma te waxuma ci dara lu ñaaw ngir yedd ko di ko tere. Foo ma fekk maa ngi wax ak moom ba ci tey jii 6 heures du matin nelawuma, dama jóg di julli fajar, yem ci live rek message ko ne ko awma lu ma neex, sëgëm maa amul lu ma neex te juruma la asama ak sa yaay ji nga xam ne dafa ma message ma dégg nga si nekk sa taawu yaay di ko defal lu ne, teraanga bu ne tere nga ko sa yaay, waaye yaa ngi koy bëgg yàq. Xam nga lan nga ko yàqee tey? Lii nga yéene sa yaay ñu teg ko ci internet bi taf ko pour lan? Wax ko li ma koy wax. Rama bu ma ko yeddee ci suuf xam na, su ma ko yeddee ci kaw xam na, mais comme dafa bëgg ñu yedde ko ci réseau bi, dama koy yedde pour réseau bi wan ko ni man du ma mentionné nit ci lu ñàkk fayda, parce que dama yëg dégg ñoo xam ni bu dee ay nitu Rama lañ, bu ñu yéegee nañu dimbali Rama, yedd ko te bañ koo taf ci nit, ndax li mu dégg tey dégg ko démb, da ngeen ko war a dimbali. Nit soo ko bëggee ak nu mu mënti toll, da nga koy wax dëgg. Nit ñi nag ñoo ngi koy wax dëgg ci suuf. Képp ku nekk Dubaay ndeyam nga, ay nawle ma fi nekk ba xii dem ba mu jotee ak Awa, dama yéeg ci panel yépp ñaanal ko. Kon tey Rama dafa war a am nu mu war a siggi te xam ne dootul xale, mag la, responsable la, ndax mooy taawu yaayam te dafa am ay raq. Jënd greffage ay millions la koy jënde, mi ngi ko teg këram, dematoo dikkuloo. Waaw, boo toogee di live, loola tere nga toog di live dignement ne man kat dama am vergogne ci kër, kër gu baax laa dugg, am naa ndey, am naa baay, am naa ay rakk, am naa nawle. Mais yéeg ci internet di wane bu ma vulgaire day tax àdduna ñu vie. Lan mooy vie? Vie pour vulgarité pour lan? Loolu amul sens. Kali nit boo leen ko bëggee da ngeen koy wax dëgg, mais yéeg di mentionné ay turu nit di xas nit ñi, man duma ko def. Rama laa sékkal, Rama laay waxal. Rama na toog jaay, nit ñi bëgg nañ ko, nit ñi ngi jënd ci moom, mu doy loo li ko yàlla jox muy wërsëgam. Am yàlla ñàkk yàllaay bur, yàlla mooy joxe wërsëg. Sa wërsëg nag yàlla dina ko jaarale ci nit, jaarale na ko ci nit ba am ngeen problème, taxaw nga ci internet def nga yëfu jullit, baalu nga ko ci internet, dem na ba ci biir mu tontu la. Mais Rama nga teey, nga toog jàpp sa ñaambur. Wee la mal, wee la problème? Dafa jar ngay dem di ci dugal ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekk si ngeen di dàggasante, ñuy xawi sa sutura. Ba tey ñoo ngi ci tudd koo xamante ni neexul ci xol. Barki Démboo Njaay mu yor jëkkëram yor doomam, ñuy mentionné turam ci sa histoire tey, loolu est-ce que rafet na? Kadi neexul ci xol. Ku bëgg Rama na ko wax dëgg. Yéen ñiy yéeg, bàyyi leen far farloo bi te bu dëgg jotee ngeen teg ko ci taabal ji. Ci àdduna lañ nekk. Xam nga Sénégal temps yi maa ngi fay gis loo xamante ni lu ma neex la, mooy nit ñi dañu war a bàyyi di wax loo xamante ni nit ki du yoon. Ba pare soo leen yéegee di seet da ngeen a bëgg diw. Rama ñi ko bëgg mooy ñi ko wax dëgg, mais ñi koy jay yéeg fii naan ko bàyyi leen ko mu jaay fii ñaata personne. Ñun dëkk bi ñu nekk, man damay jaay, keneen day jaay. Lu tax man mënumaa yéeg pour feesal sama panel? Da ngeen ma dàq live, dàqu leen ma wax. Man Medina laa dëkk, defe naa ragaluma yàlla laa ragal. Li Rama di mën maa ko dàq. Ñëpp a mën a vulgaire, ñëpp a mën a def lu bon. Ana Rose Zaza, tabar fa kàlla, macha Allah, bu ñëwee Dubaay Hôtelam boo fa duggee, li mu fay teg ci greffage ëpp na ay milliards. Da ngeen ko mës a dégg mu toog rek di live ba mentionné turu kenn wala mu wax lu ñàkk fayda wala wax lu matadi? Te bi mu ñëwee daf la jël boot la ci rak ci kawam, bëgg la, jàppale la. Xanaa bu dul dara sax nga am looy rusee nit. Nit da ngay rus sa nawle. Rama, xale nga te doo xale, ndax ku mës a sëy doo xale. Ku la bëgg na la demal sangu, sa taar la la bëggal. Ku la ne sa gémmiñ xasaw na, sa doomu da la koy wax. Joxal sa yaay cër, nga jox sa maam cër, ndax daf laa bëgg. Sa yaay daf la bëgg, am fu la teg te dafa am nawle. Ma nga toog te sëyukaayam ba kenn xamalu ko dara. Sa photo ci bi fu mu gën a ñaawee di ko sotti ci seen taatu yaay yi. Yaay jur la, ëmb la 9 weer. Xale yi, ngir Yàlla Seydina Muhammad, delloo si leen seen xel. Adduna du kër, te internet bii day jeex. Wut leen nawle. Vulgaire taxul nga am jëkkër ju baax, vulgaire taxul nga doon milliardaire, vulgaire taxul ñu naw la. Xam nga jigéen nan lañ koy nawe? Mu diiñ, xam boppam, respecté boppam, looloy fulla. Waaye damaa rafet, damay xeesal, damay takk ci cheveux yi, judduwaale woo ko. Boo deewee juróom-ñaari perka lay sang. Ñaata multimilliardaire ñoo toog ci réseau bi yor seeni teraanga te kenn déggu leen, ñu def muut. Mais yéen, pour yéen toog ci internet, xool fu saaga gën a ñaawee, fu wax ju ñaaw gën a wax, ngeen cëbb ko tëbb tëbb teg ko ci seen kaw nawle. Mooy tax ngeen am greffage, moo tax ngeen am alal, mooy tax man ma jënd. Ngeen def kalan, ku nekk di yàq sa nit keteme. Àdduna jaru ko. Basta, toog leen ngeen gëm Yàlla, gëm seen bopp, diñ ci seen bopp, wane personnalité, wane fula, te xam ne Yàlla moo yor ñëpp. Gémmiñ gu mu xar dina ci def dara. Ngeen bañ a complexé. Mais lii ngeen di jouer nii dafa ñaaw. Man dama jur doom, ñaanuma Yàlla man jur doom ju taxaw ci internet di saaga ci wax ju ñëw ñaaw. Man bu ma ko juróon ba léegi day dañ. Man dama doon jur doom naan ko heure bii laa lay yemale, surtout laay sol di defanteeg yow, parce que yaay nawle la, te ñun seen nawle lañu. Dañ leen jur fañ leen war a juree. Tey bu la sa yaay bañoon, tey doo toll fii. Man Rama, li nga nekkee daf ma metti. Ku la bëgg na la wax dëgg, nga génn ci clan yi. Dubaay gii mën nga fee toog liggéey sa liggéey, ndax ñi fi nekk xale yëpp am jom. Xale yaay, xale yaa ngi jóge Sénégal, takk seen digg, ñëw duñu fekk si biir Dubaay. Yow nga dëkk si dëkk bi, yor sa këyit toog, lan ngay daw bay daanu? Lan mooy sa problème? Rusoo toog ci internet bi naan ki ma war a takk ak ki may bëgganteel. Waaw, sa goro yi buñ ko déggee ak sa njëkk yi, ndax dana ñeme indi seeni warugar. E Rama, man la wax li ma la wax ci suuf laa lay waxaat ci kaw. Merci beaucoup.
Ci kaw it boo gisee ñu waxaat si it, comme mu ngi ci toile bi, dañ ci waxaat rek ci kaw. Nit ñi bëgg nañ ko, mais nag na xoolaat ay peccam. Coow jégu ko, parce que liggéeykat da ngay xam lu la andi, da ngay liggéey wala da ngay fo. Bu dee foobee ko gënal, mu topp foo bi bàyyi greffage yi. Bu dee greffage yi ko gënal, mu bàyyi foo bi topp greffage yi. Mu ngi seetaan live bi, xam naa ak foo kontam, parce que Rama Ramzi du nelaw heure bi. Naa ba ma commencé lañ ko wone ko foo ne Kaliphone nag lay liveal. Livealu ma ko sax, mais dañ koy wax dëgg. Te bu dégloo fii dina xam ne liñ ko wax mooy dëgg. Bu gisee nit di ko liveal di saaga yaayam, di saaga papam, na bloqué, bu mu ko vi, bu mu ko seetaan. Bu taalee live am na ñëw ne: "Mes amours, sama greffage nga nii, 5 mètres bi ak 2 mètres bi, 3 mètres bi, ku si bëgg numéro téléphone ngi nii", nga liggéey comme ñëpp. Mais munoo di yëg nit di la wax nga koy gestu. Kañ ngay egg? Yow da ngay liggéey, business ngay def. Business àndut ak wax, business àndut ak wax. Ku koy wax lii da koy wax, wax dëgg fa Yàlla, génnal si li nga ne, bàyyil coow li, jigu la, arrangé wu la. Coow li baaxut si yow. Yow liggéey nga woote. Ku ko bëgg moo koy wax lii.